Bokki julli ci bokki taalibe yi, kër Xaadim Rasul ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Cheikh Ahmad Bamba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, amin. Waa daayira Asmaawu Ahlu Badrin bu Daaru Ibrahima Siñaan ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali seen gàmmu gi ñu baaxoo di amal at mu nekk ci Daaru Ibrahima Siñaan, nekk ci région Fatick, département bu Foundiougne, arrondissement bu Toubacouta, ci commune bu Nioro Alassane Tall. Di ko amal ci ndigalu chef de village bu Daaru Ibrahima Siñaan di Serigne Moustapha Siñaan, ci teewaayu imam ba di Serigne Keba Gueye ak jëwriñu général bu daayira bi di Serigne Ale Siñaan, jëwriñu Kaolack Serigne Amadou Sow, jëwriñu Dakar Serigne Massamba Sow, jëwriñu Gambi Serigne Abdoulaye Tall, jëwriñu Karang Serigne Moustapha Sow, jëwriñu diaspora bi di Serigne Khadim Siñaan, jëwriñu soxna yi soxna Fatimatu Dieng ak soxna Kumba Gueye, ak meeru commune bi di Serigne Dëkk Ñang Tall, Serigne Modou Siñaan bokk ci magi daara ji di opérateur économique, Serigne Cheikh Siñaan di responsable politique PDS bu commune Nioro, bokk ci magi daayira bi. Ñu ni gàmmu gi leen daan ko amal ci teewaayu Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdou Mouhayminu Mbacke moom Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacke Khadim Rasoul. Conférencier ba di Serigne Mame Cheikh Siñaan. Programme ba ci bis ba nii lañ ko fas yéene tëralee. Bu nu xëyee daanu amal njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasiida, tisbaar julli bernde, wéyal programme bi ba ci guddi gi ñu jublu ci gàmmu gi. Bokk na ci jàngkat yi taxawee guddi gi di Serigne Bouba Tall ànd ak waa daayira Muwaay bu Naafiya bu Gàmbi ci njiitul Serigne Jili Jeng ak Maam Cerno Mbubb, di koy gël mboolem bokki jullit yi ak taalibe yi ak mboolem dëkkandoo yi wër Daaru Ibrahima Siñaan. Bopp bés baa ngi noonu le. Ñan ñoo woot? Waa daayira Asmaawu Ahlu Badrin bu Daaru Ibrahima Siñaan, muy guddi gàmmu gi nu baaxoo di amal at mu nekk fii la ci Daaru Ibrahima Siñaan. Waral ñu di koy gël bokki jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëlëre yi ak am di jàmm yi, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan képp ku ca teew sunu borom faj sa aajo, barkeb Xaadim Rasul.